Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Students, élèves yi, parents, wajur élèves yi, noo ngi leen di dalalaat ci seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais, comme ni ngeen baaxoo ànd ak ñun saa su ne. Tey nag dañu andil élèves yi maquus parce que dañu dugg ci atum njàng mu bees tàq, ñu leen ciy ndokkeel lu baare bari. Dañ leen di andil phrase yi ngeen di soxlawu ci biir classe bi, phrase yi ngeen di soxlawu ci biir classe bi. Kon tey loolu mooy nekk suñu leçon. Lii nag mooy partie 1, part number 1. Nga bàyyi ci xel bu baax. Let's go. Comme ni ma ko leeralee rek ci ndorteel vidéo bi, dañuy am classroom language. Classroom language, maanaam langage bi ngay soxla woo ci biir classe bi, comme phrase yi ngay soxla woo wala phrase yi nga xamante ni sa jàngalekat daf koy soxla woo. Kon loolu la ñuy jàng ci anglais yu leer nañ. Phrase bi ni njëkk a am mooy "Clean the board, please." Waaw, jàpp ci nga nettoyer tableau bi. Kon jàngalekat bi moo ko wax élève bi. Loolu moom yaakaar naa nga jàng ba wàcc te déggoo ko yombul. Clean the board, please. Kon leçon bi dafa tolloo ak li ngay jàng bu baax ak li ngay dund ci biir classe bi. Clean the board, please. Jàpp ci nga nettoyer tableau bi. Clean the board, please. Jàpp ci nga nettoyer tableau bi. Beneen phrase bi mooy "May I come in?" Ndax mën na ma dugg si wala ndax mën na ma jàll si? Élèves yi lu ci baree bari suñu tardé dañuy taxaw ci porte bi: "May I come in?" Ndax mën na maa jàll si wala ndax mën na maa dugg si? Su boobaa nag jàngalekat bi moo naa la duggal wala mun la xaar ma ci biti. Gars yi nañ bàyyi tardé élèves yi. Aywa, "May I come in?" Ndax mën na maa jàll si wala ndax mën na maa dugg si? Kon laaj permission la, maanaam sàkku ndigal. Pay attention. Pay attention. Su jàngalekat bi ne élèves yi "Pay attention", maanaam mooy bàyyi leen xel, bàyyi leen xel. Waaw, xëy na coow li dafa commencé bare, mu ni "Pay attention", bàyyi leen xel. Wala mu jàkkaarloog benn élève ni ko "Pay attention", bàyyil xel, bàyyil xel. Waaw, nga déglu su fekkee da ngay coow, su fekkee concentré wu woo nga concentré wu. Loolu la naa pay attention, mooy nga bàyyi xel, nga def attention daal, nga def attention. Su jàngalekat bi dee wax nga déglu ko bu baax, xool li muy bind ak li muy wax. Write. Write mooy bindal. Waaw, soo nekkee ci biir classe bi, jàngalekat bi ne la "Write" mooy bindal. Write mooy bindal. Kenn du wax nag write, W bi kenn du ko lire. Waaw, write mooy bindal. Waaw, write mooy bindal. Ñu am baneen muy read. Read mooy liiral wala dawalal ci wolof. Read mooy liiral. Read, kenn du wax nag read, déedéet, read la ñuy wax. Su fekkee fii ñu soxla verbe bi, read ngay wax, muy liiral, wala read, dawalal ci wolof. Answer the question. Tontu laaj bi. Peut-être élève bi moo laajoon jàngalekat bi mu fàtte ko, moo ni ko "Answer the question", tontu laaj bi. Kon day sàkku ci jàngalekatam mu tontu laaj bi, peut-être daf ko laajoon. Wala jàngalekat bi ni élève bi "Answer the question", tontu laaj bi. Answer the question, tontu laaj bi. Ñu am beneen phrase muy sit down. Sit down mooy toogal. Waaw, mën nga nekk ci classe bi rek di lëmbe fu nekk nga dox fa, si jàngalekat bi ne la "Sit down", toogal. Waaw, wala nga taxaw ci kanam nit ñi mënuñoo gis li ñuy bind, ñu ne la "Sit down", toogal. Sit down mooy toogal ci anglais. Stand up. Stand up mooy taxawal. Kon ñoom ñaar ay contraire lan, maanaam dañoo sofaanoo.
Kii dañuy toogal, kii ni ko taxawal. Stand up mooy taxawal. Stand up mooy taxawal. Open your book, tijjil sab téere wala tijji leen, waaye tijjil sab téere moo fa gën a jekk, comme que book la wax, ndax élèves yi ku ci nekk day yor téereem. Kon open your book mooy tijjil sab téere. Soo woon nag open your books mooy tijji leen seeni téere. Open your books, tijji leen seeni téere. Kon nan jàpp ni open your book mooy tijjil sab téere. Open your book, tijjil sab téere. Suñuy jàng ci benn livre, waaw, jàngalekat bi def naa élèves yi open your books, tijji leen seen téere yi, wala kenn kim jàkkaarloo mu ni ko open your book, tijjil sab téere. Close your book, tëjal sa téere, tëjal sa téere bi. Waaw, close your book, tëjal sa téere bi. Peut-être dañuy dicter wala laneen, mu ni ko close your book, tëjal sa téere bi. Waaw, close your book kon mooy tëjal sa téere bi. Work in pairs. Work in pairs lan lay tekki? Mooy liggéey boo xam te ni par ñaar ñaar lay nekk. Waaw, léeg-léeg ci biir classe bi jàngalekat bi joxe benn gëstu ak genre yu demee noonu, liggéey boo xam dafay aju ci njàng mi, mu ni par ñaar ñaar nañ bokk. Waaw, ñaar ñaar nañ bokk. Waaw, loolu la naa nag work in pairs ci anglais, work in pairs. Kon ñaari élèves yi lañ boole, ñoom ñaar ñu war a doxal gëstu bi wala ñu war a doxal lenn lu aju ci njàng mi. Think mooy xalaatal. Léeg-léeg jàngalekat bi laaj benn laaj, gars yi di yaakaar mu leen think, xalaat leen, wala think, xalaatal. Kon think mooy xalaatal. May I go to the board? Kii nag xam naa moom élève bu jàmbaare la, parce que élèves yu tàyyeel yi moom duñ dem ci tableau bi. Moom nag moom mi ngi sàkkoo dem ci tableau bi. Mu ni may I go to the board? Ndax mën na ma dem ci tableau bi? May I go, ndax mën na maa dem, to the board, ci tableau bi? Ndax mën na maa dem ci tableau bi? May I go to the board? Ndax mën na maa dem ci tableau bi? Kon gis nga may muy sàkku ndigal. Kon may jàpp ko bu baax a baax. Su fekkee da ngay sàkk permission, maanaam ndigal, mën nga jëfandikoo may. May I sharpen my pencil? May I sharpen my pencil? Ndax mën na ma taay sama crayon? Ndax mën naa koo taay? Waaw, may I sharpen my pencil? Ndax mën na ma taay sama crayon? How do you say, def na foofu ay tomb, maanaam naka la ngay waxee. Yaa ngi dégg? Kon yaa cay teg la nga bëgg a wax. Man nga ni jàngalekat bi how do you say mbaxal in English? Naka la ñuy waxee mbaxal ci anglais? Gars yi ci commentaire yi maa ngi leen di xaar, naka la ñuy waxee mbaxal ci anglais? Dégg ngeen? How do you say lekk in English? Loolu mën ko laaj sa jàngalekat, naka la ñuy waxee lekk ci anglais, wala how do you say naan in English? Maanaam li ngay laaj jàngalekat bi foofu rek mooy baat sàngam naka lañ koy waxee. Kon baat bi ngay dugal ci ginnaaw say. May I go to the toilet? May I go to the toilet mooy ndax mën na maa dem ci toilette yi, ndax mën na maa dem ci toilette yi, maanaam ndax mën na maa dem ci, mën na maa dem wanag wa. Waaw, ndax mën na maa dem wanag wa. Waaw, su fekkee da nga bëgg a tuuri ndox wala nga soxla wanag wa, mën ngaa wax sa jàngalekat may I go to the toilet? Ndax mën na maa dem ca toilette ya? Ndax mën na maa dem ca toilette ya? May I go to the toilet? Ndax mën na maa dem ca toilette ya? Baneen bi mu ni may I borrow your pencil? Ndax mën na ma àbb sa crayon? Ndax mën na ma àbb sa crayon? Ndax mën naa koo àbb? May I borrow? Borrow mooy àbb. Am na élèves yoo xamante ni duñ jënd bic, àbb rek la ñuy def. Gars yi dañ jënd bic. May I borrow your pencil? Ndax mën na ma àbb sa crayon? Fii mu ni what does ruler mean?
Jàngalekat bi lay laaj peut-être wala mbokkum élève am ci biir classe bi ni ko: "Ruler lan lay tekki? Ruler lan lay tekki?" Ruler mooy ab règle. Waaw, règle lañ na ruler ci anglais. Da nga koy teg ci cahier bi ngir natt sooy bind dara wala ngay dessiner pour bëgg mu jub. Waaw, moom nag dafa laaj ni: "What does ruler mean?" Kon soo doon laaj tamit laneen, ruler gee ngay yëkkati teg fa la ngay laaj: "What does love mean?" Mbëggeel lan lay tekki? Lan mooy mbëggeel? Yaa ngi dégg? Ok, ñu amaat beneen mu ni: "I can't remember." Mënuma fàttaliku. I can't remember. Peut-être dafa bëgg a fàttaliku ma rek. I can't remember. Yaa ngi dégg? I can't remember. Noonu la ñuy amaatee beneen phrase muy "Open the window." Tijjil fenêtre. Léeg-léeg ñu nekk ci classe bi, mu tàng lool, jàngalekat bi ne élève: "Open the window." Tijjil fenêtre bi. Open the window, tijjil fenêtre bi. Open the window, tijjil fenêtre bi. Waaw, wala mu ni "Close the window." Tëjal fenêtre bi. Close the window. Peut-être dafay ngelaw, mu ni ko "Close the window." Tëjal fenêtre bi. Kon tëj ak tijji, ñaar yooyu dañoo sofaanoo. Close the door. Tëjal porte bi. Su fekkee léeg-léeg classe yaa ngi toogee ci wetu porte bi, loolu moom liñ la koy digal dafay faral di bari: xëccal porte bi wala tëjal porte bi wala tijjil porte bi. Close the door, tëjal porte bi. Tijjil porte bi nga di "Open the door." Tijjil porte bi. Close the door, tëjal porte bi. Open the door, tijjil porte bi. Raise your hands. Yëkkati leen seeni loxo. Léeg-léeg jàngalekat bi ne: "Raise your hands." Yëkkati leen seeni loxo. Su élèves yëpp yëkkatee wala ñenn ñi bu ñu yëkkatee, mu tànn ki mu bëgg a interroger, maanaam ki mu bëgg a laaj. Raise your hands mooy yëkkati leen seeni loxo. Waaw, ndax ku ci nekk bu bëgg tontu rek wax ak jaxasoo day am, coow li day bari. Mu ne "Raise your hands." Su ko defee moom mooy tànn kan lay interroger mu wax. Listen, déglul. Am na élèves yu bari coow. Kon bu ne la listen mooy déglul ci anglais. Listen mooy déglul. Listen mooy déglul. Erase the board. Erase the board mooy effacer tableau bi, liñ ci bindoon nga dindi ko. Loolu la ñuy woowee erase the board. Kon bu la jàngalekat bi ne "Erase the board" mooy effacer tableau bi. Erase the board. Be quiet. Be quiet mooy lan? Dalal. Be quiet mooy dalal. Waaw, be quiet mooy dalal. Sa jàngalekat ma ne la "Be quiet", dalal. Ñu amaat beneen phrase te mooy bi mujj, mooy "Look at the board." Xoolal tableau bi. Waaw, parce que yow ñi ngi jàngale, nga def fu la neex rek nga xool fa. Jàngalekat bi ni la: "Look at the board." Xoolal tableau bi. Look at the board. Xoolal tableau bi. Xoolal ci tableau bi te bàyyi fu nekk nga gëstu fa wala nga concentré wu ci leneen. Kon lii moo nekkoon suñu leçon, incha Allah, nekk part number one, muy partie numéro 1.